Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Oustaz Maodo Faye, Nicolas, Soxna Aida, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Man sama laaj moom mooy, Oustaz Maodo, damay laaj ba xam muddum koor mënees na ko génnee ci heure bii nii nii nii, comme ñetteelu fan wala ñeenteelu fanu koor gi nii, mënees na ci génnee muddum koor wala? Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf waay. Yéen a ngi en direct fii ci Saly Portudal. Jaajëf, merci.
Merci beaucoup sama waa ji, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu nga woon Nancy en France sànq, kii moom mu ngi Saly Portudal, fële ci booru Mbour. Oustaz, dégg nga li mu wax, ndax muurum koor mën nañ ko génnee quelques jours après tàmbali koor?
Ah kay, mën nañ ko génnee sax bala ngaa woor. Xam nga moom daa dem ba sax ba ci koor gi. Waaw, bu ne woon, waaw, bu ne woon tey suba la ñuy woor, nga génnee sa muuru koor it, amul benn problème.
Ah d'accord.
Soo ko defee nii woor rek daal koy tàmbali génne. Xam nga nag dama la ci loolu, gars yi dañuy léeg-léeg dañuy dem ba woor yi génnee ko. Waaye xam na am loo xam ne da ko sox ku ko soxla kay ci weeru Yàlla, mën ngaa bàyyi ba balaa ci xel sax. Mën nga ko teel a jox.
Mais ci timing par exemple, avant ou après le mois de Ramadan?
Ça importe peu.
Ça importe.
Waaw, l'essentiel mooy nga génnee ko, génnee gi nag nga teel koo génnee.
3 Mois après ou 5 mois après le Ramadan, ce n'est plus possible quand même.
Non, mais muddu koor la ñu wax, kon kay jeex na, muddum koor.
Ok, d'accord.
Kay.
Maanaam Oustaz, dafa mel ni avant ñuy julli ji.
Waaw, loolu xam nga Waaw, am na ci ñoo xam ni dañuy wax ne surtout si suñu mazhab bi nga xam ne ci lañ nekk, avant ñuy dem jàkka ja ñu génnee ko.
dañ koy génnee.
Am na sax ñuy dem ba wax ne bu fekkente ne dem nañ ba julli ba ñëw te génne woo ko, ñàkk nga këfin bi. Waaye am na yeneen it école it yu wax ne muddum koor mën nga ko génnee sax bien avant sax ngay dugg ci koor gi. Am na ñoo ne même boo wooree tey, bu la neexee suba mën nga ko génne, parce que ki nga koy jox ci biir weer wi da koo soxla.
D'accord.
Waaw.
Ok.
Loolu tam fokk la bàyyi.
C'est important.